Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziare bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné bu baax a baax a baax, di like vidéo yi. Gars yi, dafa am loo xam ne à chaque fois dama leen koy wax, mais yéen da ngay mel ne kuy da ngeen xaw ma dama tuuti moo tax ngeen xeeb ma, wala peut-être da ngeen jàpp ne xëy na li may wax maîtriser wu ma ko quoi. Damay gis ñu bari nag, am na si koo xam ne dama wax si Barthélémy Dias, mu naa ma: "Yow dama lay suivre, mais yow doo waxee xam-xam." Dafa am loo leen daloon sama diggante ak yéen ci Mollah Morgun, jamono yi muy nekk ci digg ndëndam di def ay live am, di def ay révélation, ma ñëw taxaw dal ci kaw Mollah Morgun, def ci moom ñetti vidéo. À chaque fois bu ma defee ci moom vidéo, damay gis ñu may saaga, di ma classe ci ay commentaires et tout ça. Bi loolu yëpp amee, ba bi mu demee ba nga xam ne def na njombeem boobu mu defoon ba patriote yi raxasu ci moom, ngeen commencé di ma nangoo jox dëgg nag, naa ma waxoon nga ñu ko nangam nangam. Barki démb def naa vidéo ci Barthélémy Dias, gis naa ay commentaires yu bari naan ma Barthélémy Dias góor Yàlla la, Barthélémy Dias du wor, Barthélémy Dias gor la, Barthélémy Dias nangam nangam. Léegi nag dama leen di wan sax li nga xam ne moom la wax, donte ne gis ngeen ko, mais daf ci am ñoo xam ne amuñu temps toog diglu live bi yëpp. Nañ leen dem ma won leen ay wax yu doy waar yi nga xam ne moom la Barthélémy Dias wax, ngeen xam li ma leen di wax. Ngeen ñëw fii nag ngeen commentaire aat, yéen ñi ma doon dal ak naa ma waa lii forum la, mu ni see ñàkk dem nangam nangam. Ma ne leen ku dem ci forum dina dem ci dialogue. Léegi nag nañ leen déglu Barthélémy Dias ak wax yu bon yu ñaaw yi muy jël di ko teg ci deru Ousmane Sonko yëpp. Yéen nit ñi dañ leen wax yeewu leen, ngeen lànk ne doo leen yeew. Bu ñu waxee ngeen di jaay professionnalisme ak intellectuel. Nañ leen dem xool Barthélémy Dias ñëwaat.
Alors il semble que suma xarit Ousmane mu ne waaw, dama ko nekk Macky daf ma nekk benn juge u Pastef moo ko jugé, xaw ma lan ak xaw ma nu ma ko waxee, mais Ousmane moom xam na ni que su nekkoon juge u Pastef du ko fëgg 200 millions amende, moom xam na ko. Te man lu ma seq ci waxtaan ak président Macky Sall munuma ko tësal, du suma cër. Lu ma ci noroon wax ak Ousmane Sonko, wax naa ko ak Ousmane Sonko, féetoo na boor. Lu ma noroon wax Khalifa Sall, wax naa leen ko. Te ñoom ñaar ñëpp, kenn ci ñoom ñaar, ils étaient pas opposés au dialogue. Yow ku dem ba ne la d'accord naa jokk ak kii téléphone ñu saafonte, mais kooku savez il est d'accord pour le dialogue. Je ne vois pas aujourd'hui où se trouve le problème. Lu tax nit ñi di ñu bëgg a dëkkaloo fu ñu dëkkul, di ñu xas, di ñu saaga ak di ñu bëgg a mais ak di ñu bëgg a diaboliser ak tamit di bëgg a manipuler askan wi? Duñ ko nangu. Non, duñ ko nangu. Ñun duñu ay muuma. Maa ngi jégalu nag ci kàddu yi, parce que muuma moom nattu bu la Yàlla teg nit ñi. Ñun duñu, nous avons une bouche pour parler, hein, une tête pour réfléchir, et nous sommes assez courageux pour nous défendre. Maintenant, chacun assumera ses responsabilités. Du moom la ngay woote, on avance en avant rek, mais ku nekk assumer ses responsabilités, parce que nag nit bu dem ba ne la diw mooy suma candidat, diw boobu mi ngi tudd Khalifa Ababacar Sall, wante su ko Yàlla mayulee Afrique ba mu mën a bokk, man diw laay jàppale, en l'occurrence Ousmane Sonko. Kooku wàccoo na ak yow. Man kenn gënuma yellool Sénégal candidat élection présidentielle. J'ai fait trois mandats à la mairie de Mermoz Sacré-Cœur. Candidat ñoom jaral na leen ay centaines de bakken di rot Sénégal te ne seen yaay juraat. Man xasuma kenn, mais loolu la ñu wax ñoom, loolu moom daf leen ko jaral, ñu nangul leen ko. Waaw, ñun ñu ne ñun njabootu Khalifa Sall, ñun ci suñu xalaat bu gàtt, ñun pour ñu nekk candidat, ñun d'accord nañ dem dialogue politique pour waxtaanee suñu candidature ak waxtaanee tamit nu Sénégal noree dem ci élection yi pour mën ci dugg ci jàmm ak salaam, gën ci jàmm ak salaam. Donc alors je ne répondrai pas à certaines personnes parce que dama dégg fi ay nit ñu ne lan, ñu ne su ma duggee mairie de Dakar, ginnaaw Yàlla diw moo tax ma nekk maire de Dakar. Waaw, Yàlla baax na, élection dina dellu si waat. Dama ne kuy wut ndaanaan, soo egsee fii di nga xam ne yaa ngi soog a laal ndaanaan. Ablaye Wade moo fi nekkoon président du Sénégal, ñu dugg fii mairie Dakar, mu metti woon lool parce que Ablaye Wade garmi la woon. Ñu gagné mairie Dakar. Ñun ba ñuy gagné mairie Dakar, ñu ci bëri tey ci ñuy wax tey nii, ils étaient pas dans la politique. Te doomu ndey di la wax yu mel noonu, parce que yow soo jàppee ni que yow pour nga doon candidat jaral na la ñu boom ay centaines de Sénégalais te sa yaay noonu juraat, yow soo jàppee ni wax jooju doo amel Sénégalais yi ak.
Waaw, yow soo jàppee que ñun, wax dëgg Yàlla, ñun amnistie moo tax ñu amel Sénégalais yi ak wax dëgg Yàlla, man je préfère ne pas commenter wax jooju, damay bàyyi Sénégalais yi ñu apprécier. Loolu moo tax ma toog fii. Man du ma tesante ak kenn, mais biralaat wax ci kenn feesul suma bët. Ñu ma xamul rek, dama ne ñu ma xamul ba heure bi nii ñooy taxaw di ma toiser. Ma ne ko parce que man am na lu ma jàpp ni que loolu dafa c'est de la surenchère politique. Dégg naa fi kenn mu ne suñ ko bàyyee moom mu candidat midi midi, moom nee na moom gagné na élection yi. Mais kooku moom xam na lu muy wax na da koy wax ni rek pour fuural, moom xam na ko. Parce que Sénégal, mbokk yi, heure bu ñuy wax nii, Sénégal kenn amul 35 % ci élection. Kenn, kenn, kenn amu ko fi. Sondage yi ñu ngi fii, dernier sondage bi motagul 3 semaines. Ñun dañuy politique fii. Pour que góor wala jigéen nekk candidat buy gagner premier tour, il faut que mu nekk candidat de lu ñuy woowee ci tubaab coalition des coalitions. Mooy maanaam nga nekk par exemple candidat wu Yewwi ak Wallu. Aha, boobaa nag mën nga am yaakaar jàll premier tour. Mais tey Wallu am na candidat, tey Yewwi am na ñeenti candidature yu fa nekk. Ñëpp dégg nañ président Malick Gakou ne candidat la, honorable député Déthié Fall nee na candidat la, Ousmane Sonko nee na candidat la, Khalifa Sall nee na su ci Yàlla àndee, incha Allah dina bokk. Waaw, maintenant fan la ñu di jàll ba am 35 %, am 51 %? Fan moo tax man lu ma gëm mooy ñëpp nar a bokk. Déthié Fall, Ousmane Sonko et mon candidat s'appelle Khalifa Sall. Mais xanaa nag ça c'est mon droit. Ñu ne dañu ci saaga. Waaw, on continue. Di ngeen bàyyi saaga wala di ngeen jël la responsabilité d'assumer jusqu'au bout, parce que lu ngeen di def tegu leen ko fenn. Alors fàtt naa wax dara, parce que dégg naa fii ci benn sortie benn leader politique mu nekk dialogue bi moom lu mu gëm mooy ñu fay dem dañuy dem pour dialoguer moom, pour galgal ko, isoler ko. Yow loolu su nekkoon sa gëm-gëm, tu as mon numéro de téléphone, tu m'appelles au téléphone, da nga ma ne: "Doomu ndey, écoute, man lu ma gëm mooy dialogue bi su ngeen fa demee da ngeen ma bëgg a galgal." Ce n'est pas sérieux, ce n'est pas gentil, ce n'est pas responsable, ça. C'est la raison pour laquelle j'ai décidé de parler au peuple sénégalais. Et si les gens insistent, ils peuvent compter sur moi pour revenir à la charge. Parce que je reviendrai. Cette fois-ci autrement. Et je vous dis une chose, je sais me battre. Je n'ai fait que me battre toute ma vie.
Léegi nag yéen a ko déggal seen bopp, dégg ngeen wax yi nga xam ne wax na ko yëpp, dem bay classe Ousmane Sonko ci ay waaw ku ñoo am na ñoo xam ne nee nañ xaw ma buñ dee seen yaay juraat, mais ñoom nañ nekk président rek. Ñun nag xaw ma ay bakkan yu rot jaranul ñu nangam, wax yu ñaaw yu nekk mu yëkkati ko di ko classé président Ousmane Sonko. Léegi nag yéen a ngi noonu, Barthélémy Dias a ngi noonu. Yéen ñi doon ma classe naan ma Barthélémy Dias du war ak yow comprendre Barthélémy Dias mook Sonko réeroo wuñ nangam nangam. Lii bu weesoo bu dul réeroo lu mu doon, lii lu mu doon. Yéen da ngeen dul yeewu ci politiciens yi, doo leen yeewu ci politiciens yi. Léegi li gën a doy waar la def mooy dañ ko joué loo rôle boo xam ne benn jeu bu doy waar boo xam ne ñu baree bari bàyyiwuñ ci xel. Mooy dañoo bàyyi ba ci instant bi nga xam ne condamné nañ président Ousmane Sonko ne ko yow élection yii di ñëw mënoo cee bokk. Sénégalais yi war a tal loolu, mu ñëw indi débat bi pour nit ñi sax fàtte ne président Sonko moom bu lii nii continuer du bokk. Mais na ngeen dalal seen xel, Ousmane Sonko day bokk, incha Allahu rabbi 2024 day bokk. Lu leer laa leen wax, Ousmane Sonko day bokk. Te bu ma sañoon a waat sax damay waat ne day bokk, incha Allahu rabbi day bokk. Mais xool leen débat bi mu fi indi instant yi. Léegi nag télévision yeeg yenn chaîne YouTube yeeg yenn site internet yëpp waxatuñ ci Sonko mandat bi nga ko dóor ba nga xam ne du bokk, mais ñu ngi wax ci Barthélémy Dias mi nga xam ne war na quoi, war na askanu Sénégal bu ba bare taxaw di menacer nag naan ay saaga nangam nangam.
Ousmane Sonko et mon candidat s'appelle Khalifa Sall. Mais xanaa nag ça c'est mon droit. Ñu ne dañu ci saaga. Waaw, on continue. Di ngeen bàyyi saaga wala di ngeen jël la responsabilité d'assumer jusqu'au bout.
Sawaay fii kenn saagawu la fii, saagakat nekku fi, mais bu ñu la waree wax dëgg dañ la koy wax. Ndegam président Ousmane Macky Sall la ñuy wax dëgg, asantuma la ak yow. Yéen doo leen dara. Sénégalais yi nag ñoo nanguwul yeew, bu ñu waxee ñu ne yee yaay dañ leen di diglu ak di leen gëm. Man ku dul Sonko gëwuma la. Képp ku ma fi jóg di la classe rek, am na ñoo xam ne ñoom en tant que yow ànd nga ak Macky, président Ousmane Sonko, te yaa ngi discours ay discours yu jub rek, ñoom dañ lay gëm quoi.
Sénégalais moo yomb nax quoi. Tey jii man sama jëmm ji rek mën naa leen nax ci président Ousmane Sonko, comme que xam naa ne Sonko ngeen bëgg, ma leen di wax loo wax ci Sonko li leen neex, alors que li may wax gëwuma ci dara. Dafay bari ñoo xam ne xam nañ ne buñ tuddul Sonko duñ am dara, duñ baax le, ñuy mbubboo Sonko pour baax le. Yéen tamit, yéen doo leen segg, doo leen seet, doo leen seetantal, dee leen xool nit kuy wax lu mu gëm ak nit koo xam ne day wax pour folklore. Il faut que ngeen di ràññetle. Su ma defee benn vidéo dal ci kaw nit, bu fekkee kooku moom yéen àndoo leen ci li may wax, da ngeen may dal bu baax. Te man xam naa li may wax, nekkul damay juum de, nit day juum. Man nekku néew ma du ma juum, parce que nit nit kese la. Mais li may wax fu leer laa ko teg. Ay Barthélémy Dias yi, ay ñoom ñëpp, am na ci ñoo xam ne tuddaguma leen te dinaa leen tudd ji ci kanam. Ñooñu ñëpp ñu ngi ci biir Sonko te ci lañ bokk, ay défaillant lañ. Mais yéen doo leen segg, doo leen seetantal. Après su ma waxee ngeen am na yenn genre commentaire yoo xam su ma ko liiree sax sama xol bi day bon quoi. Ay gars yu taxaw naa ma: "Moussa, tey daanoote nga." Man xaw ma dañoo yàkkamte may daanu, xaw ma dañoo yàkkamte may juum. Yéen yéenay juum, yéen yéenay daanu. Daanu ngeen ci Mollah Morgun, daanu waar ngeen ci Barthélémy Dias. Mu ngi noonu nag. Man moom lu ma leen wax, takk leen ko téere ngeen denc. Néew ma leen lu ma leen wax rek loolu lu am la de, parce que mën na maa juum. Mais dafa am yoo xam ne balaa ma koy génnee sama laami, dama koy segg seggaat ko. Te Barthélémy Dias ñoom ñii ñëpp ay défaillant lañ. Gis ngeen lii du politique comme ni ma leen koy waxee rek, politique lijjanti bi ak arrangement bi, loolu moo fi war a jóge. Président Ousmane Sonko nag, nee ngeen def ngeen seeni kolo kolo, nee ngeen door ngeen ko seeni mandat. Na leen leer ne soble, xaw ma nuñ koy waxee, pomme de terre bu tàng jër ngeen téye seen loxo, te du yombee noonu. Ousmane Sonko dina bokk si nii wala mu du bokk si ne, incha Allahu rabbi. Na ngeen ma jégal quoi ci terme bi nga xam ne moom laay waxee, parce que chaque jour damay bëgg ngeen yeewu, chaque jour damay bëgg ngeen yeewu quoi, mais da ngeen di lànk. Gis nga dafa am loo xam ne ay gis nga benn am na suñu maam, suñu bàjjan, suñu umpaañ yu nekk ci àll ba, ñoom xam la lañ xam. Barthélémy Dias nee na woon du ma toog ak Macky Sall, toog naa ak moom. Ñoom loolu lañ xam. Boo ko defee rek ñu ne yow kon workat nga. Léegi nag yéen intellectuel yéen fi nekk naan waaw mënul ñàkk a toog ak moom parce que mooy maire de la ville, nangam nangam. Ñun xamala lañ xam, yaa ne doo toog ak moom, doo toog ak moom. Mais instant yi moom dafa assumé ba dëgg, ba assumé fu dara nekkul. Nee na sax léegi dialogue bi moom moo ko organisé. Li gën a dee, nee na moom moo organisé dialogue bi, moom moo nekk ca bopp ba. Kuy ñëw ñëwal, ku ñëw sa affaire la. Maanaam léegi moom moo diriger affaire yi, te moom pion la ci affaire bi. Liggéey bi muy dox nii, liggéey bi ñu ko liggéey loolu quoi. Mais continuer leen rek, dégg nga. Yéen bañ leen focus ci Ousmane Sonko, ngeen bàyyi mbojo mbojo yi rek, ngeen xool. Focus leen ci Sonko, ngeen bàyyi mbojo mbojo.
Ñoom jaral na leen ay centaine de bakken di rot Sénégal te ne seen yaay juraat.
Yow bi ngay yor pistolet bi nga koy yor fii di tiire, ñëpp di ci teg seen bët ba ay bakkan rot, ba ñu naan yow la ak du yow, bañ tijji ci dossier tey jii. Yow boobu lan moo la jaraloon nga yëkkati fital di tiire ba bakkan rot? Xamuñu yow la, xamuñu du yow nag, mais tijji nañ dossier bu jëm ci yow. La la jaraloon loolu ba tey ñu naan yaa rey ak reyoo tey, est-ce que warul jaral keneen ngir Sénégalam jëm kanam? Yow lan nga doon défendre boobu? Yow sa jëmmi bopp ji kese nga doon défendre boobu. Léegi ñii nii taxaw ñëpp di défendre askanu lëmm, nga taxaw naan ay waaw ñoom day ñoom ñiy wax naan ku de ku xawma ñu dee sa yaay juraat. Ñun jaraluñu bakkan rot, waaye dinañ waxtaan ak xawma nangam nangam. Yow man xawma lan moo tax sénégalais yi, yenn sénégalais yi lànk ne duñu yeewu quoi. Ay naar fexe yu mel nii taxaw naan dañuy jéem a, c'est dommage quoi.
Fi mu toll nii nag dafa am lu xew, ñëpp di ko gis, te lépp nag mi ngi jublu ci naka la ñuy def ba Ousmane Sonko du nekk candidat 2024. Mu am loo xam ne nag ay nit a daje ne nañ ko togg. Nit ñooñu nag di ngeen ci am ay surprise, ngeen ci am ay surprise, ngeen ci am ay surprise, di ngeen ci am ay surprise. Dinañ ci ñëw après, ndax lu bëree bëri xam nañ ko. Bu leen jàpp ni président Macky Sall moom dong la, amaana sax moo ci gën a néewrul, waaye ay nit a daje ne nañu togg loolu, ndax kii bis bu demee élection du baax ci ñun. Di ngeen ci am ay surprise ci nit ñooñu, di ngeen ci am ay surprise ci nit ñooñu, di ngeen ci am ay surprise ci nit ñooñu, di ngeen ci am ay surprise ci nit ñooñu. Mu am beneen boo xam ne nag ña lu bokkul ak loolu ñuy togg, ne nañu daje waxtaan ci waxtaan goo xam ne nañu fexe ba ki war a toog na jóge ci ñun ñooñu di waxtaan, waaye bu mu doon Ousmane Sonko. Beneen bi mooy naka la ñuy def Ba keroog bu ñu demee Conseil constitutionnel, Conseil constitutionnel ne Ousmane Sonko mënul nekk candidat ndax dañ ko condamné. Mooy lii ngeen gis ci ay dossiers judiciaires.
Mais Macky Sall, soxla ma ko gis te bëgguma ko gis, je n'en veux pas.
Mais loolu, c'est personnel ou bien?
Non, c'est pas personnel.
Non, non, Barth, c'est personnel ou bien?
Mais Pape, je ne veux pas voir Macky Sall tout de même.
Non, mais non, Loolu la lay laaj.
Pourquoi? Mais parce que bëgguma ko gis.
Mais am na lu ci am.
Non, déet. Il ne mérite pas que ma toog ak moom, il ne mérite pas.
Léegi mën na am raison yi.
Jaru ko.
Non, attends, donc c'est personnel.
C'est pas personnel, il ne mérite pas ma confiance, Pape, parce qu'il respecte pas les Sénégalais. Il ne mérite pas ma confiance. Munoo taxaw fii nga boom 14 Sénégalais, amul benn enquête, amul benn responsable. Loolu mooy Sénégalu Macky Sall. Ñuy dëkkaloo ay opposants fu ñu dëkkul, ñu galgal Khalifa Sall, ñu def ñu mel noonu. Kilifa diine di wax ak yow, nga leen di ñàkkal fayda. Xalif général di la woo, xalif général des mourides di la woo, di wax ak yow, nga koy wax ay wax yoo gëmul. Ay dinaa def lii, dinaa def, ndek yaa ngi def leneen ci ginnaaw. Ñun dañuy ormal suñu kilifa diine yi. Man, je ne m'assois pas avec Macky Sall, il ne mérite pas ma confiance.
Barth, c'est votre président, hein, mooy sa président de la.
Nangu naa ko nag, wax dëgg Yàlla, nangu naa ko, ci laa bokk. Wante nag, wax dëgg Yàlla nag, waa ji du waa ji ah.
D'accord.
Waa ji du waa ji.
Bu sollicité woon rencontré la.
Du am, du am, déedéet, du am, du am, du am, du am. Khalifa Sall xam na ko, du am. Ba muy ñëw di jàll si Khalifa Sall, Khalifa woo na ma, ma lanka bañ. Du ma, je pars pas, je veux pas, je veux pas, je veux pas.
Pourquoi Khalifa woo la nga bañ?
Parce que dama sës ci moom, wante moom yaayam moo gën a àdduna. Suma maam la woon, wante lu ma jàpp mooy condoléances yooyu àndul ak sincérité. Ay tappale la quoi, daanaka beneen xeetu politique la. Du ma ànd ci loolu, du ma ànd ci loolu. Macky Sall du nit bu sincère, du nit ku baax. C'est pas une personne bien, il n'est pas gentil, du nit ku baax.
Ah, mais Barthélémy, c'est pas exact li nga ëppul ci.
Dama lay wax lu am. Ousmane Sonko amul yaay, Ousmane Sonko amul ay doom, amul ay soxna, da koy tuumaal lu mel noonu. Loolu nit ku baax du ko def. Nit ku baax sax, même su amee dara sax, da ngay suturaal sa mbokk. Macky Sall du nit ku baax. Ray sa yaay ñëw di la ko jaale, faut arrêter.
D'accord, ci sa programme.